Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa sëñ Modou, xam naa waxtaan li xeeti xissa la wala maaye boo xam ne falsafa la ci la jëm, kon ñu déglu ko ba xam diggante Kocc Barma la ak Nicc. Waaw, Nicc ak wutam boroom. Waa ju ñuy wax Nicc da doon koy sàkku xereñteef, dal di wutali péeyu aji bind ji, waande xandu teg dog ko dogu, waaye yit yóbbuloowul njiital xàmmee, teyal fanduwul seetu ràññetle. Mu galfandoo nag ay mbebant, dal di dugg ci màndingum fum. Kocc Barma Faal dal koy xëyu ne ko: mbaa njaay Yàlla gannaa yoo nga xam-xame ak ràññetle bala ngaa solom saawo. Ne ci ne li ma yóbbuloo doy na, maa ngeeg sa saawtum xel ak simiñum de jërle boole ca fexem kàktar. Kocc ne ko: kon duggal, daa mari bërit gu xooj ga dëmmul. Mànding mi nag lëndëm na, bari na dagg, am nay njaay xàll, tërës ga ragu na. Ku jege mànding mi danga jot xoy mati leer. Loo galfanoo ci jeneeri urukaay dana summiku jàmmaarloog yow, wande lépp mi ngi woon ak yow, danga gisutoon sa bopp rekk. Soo weesoo xoy moomu danga jof ci xëtti peey yi leeral daal di leeru. Wooteel nag kon wuyéef la, te doo dégguk wuyu, te doo gis keneen. Soo calantoo dégg wuyu ga ci sa bopp, te doo gis leneen mbaa leneen. Nit waaw, kon wuyu ga soo xamee xàmmee ko daldi, soo xamee xàmmee ko daldi mat lépp, daldi mat lépp teew fi yow ci feslu yekki wali kaggu, waaw, ci feslu yekki wali kaggu bind nga xam xamuk bennoo ci lu dul ñaaroo. Nit dal di wéy di xuus di xuus ba jàmmaarloo ak waayi jéneeram, mu dal di kaanu. Bu xeqee gisaat leen, bu kaanu mu di ko def ba mujj momiin ko, dal di leen di amal ñuy jëmm ne moom, mu def leen digg wa, dal dene man daal gisuma feneen bay gis leneen te agsi naa njobaxtan la. Kon daal ki ma doon seet amul, wala kon jëmm yi dañ koo sàkkal pexe. Wasalaam aleykum salaam.